Ak mboolem ku fi ñëw tey rek, maa ngi lay sant di la gërëm, di gërëm Moustapha, di gërëm délégation bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di gërëm mboolem koo xam ne nii mi ngi fii, ñu lay sant di la gërëm. Moom tey jii bu dajawaatee fii ngir jàppoo bokk ndey bokk bàyyi pour kër gu mag jëm ci kanam, jël Moustapha teg suñu kanam, loolu dañ ciy sant di ci gërëm. Kon loolu mbiri suñu borom la, nañ ko jàppee Yàlla te jéem ci dox mbiru jullit te dëggu ci kàttanu Yàlla suñu borom. Di nuyu nag madame la présidente Aminata Tall li nga xam ne nii man mooy suma lépp, mooy suma ndey, mooy suma mag, mooy suma lépp, ànd ceeg man, ndax li may yëngu lépp ginnaaw Yàlla dara ump ko ci. Kon man ku ma gis xam ne man ragaluma te am naa fit, parce que fi mu ne nii dañoo nekk ci jëf. Man moom jëf rek laa xam. Amuñu nag, dañoo jël Moustapha Gueye imposé ko président de la République.
Waaw.
Ñun waa kër Aminata Tall, man Ibrahima Mbacké Tine coordonnateur, ànd ko tout responsable de famille Aminata Tall yëpp ak doyen kër Aminata Tall yi, ñun ragalul, ñun ragalul, dañoo ñëw boole kër Aminata Tall. Duñ tontonte, duñ nekk ci rajo, nanu xool fan la kër Aminata Tall nekk. Ñun amuñu googu jot. Ñoo jël Moustapha Gueye dugal ko ci biir kër Aminata Tall, ngemb ko pour mu nekk suñu leader, nekk suñu maire, ñu jiital ko nag, jàppale ko pour ñu jëm ci kanam, liggéey ngir fal Moustapha def ko maire. Ñuy lancer appel le président de la République. Ñun bu fekkee liggéey moo tax ñuy responsabilité nit ci Diourbel, kon Moustapha la ñuy teg. Ñun nag duñu lobby, duñu wax lu xam, waaye nag mënu liggéey te am fit, amul arrière ci lépp nag. Man loolu laa xam. Am na nag kilifa muy le président de la République, am kilifa muy madame la présidente, waaye nag am nañ fitit te ci li jëm dañ koy xam. Ñun duñu xas kenn, duñu nuyu, duñu wax kenn dara. Ñu ngi jublu ndigalu président bi, waaye nag suñu mbër ci Diourbel, ñun waa APR dootuñu ko ñàkk, parce que bi mooy deuxième fois ñu song pour dem maire bee daanu noonu, bii du nangu nu daanu. Moo tax ñuy wax président de la République ne ko li wóor ba wóor mooy bu fekkee dafa xool liggéey, xool nit ko am fit, xool nit ko waa Njaaréem bëgg, xool nit ko xam ne mooy jàppale waa Diourbel, comme may la si Moustapha. Ñun waa kër Aminata Tall nag dañoo ñëw jàppale Moustapha, liggéey ak moom, fexe ba maire bi nekk ci loxoom. Amul ci lu ñuy ragal, amul ci lu ñuy reculer, te nag danañ continuer liggéey. Ñun ñëpp ñu yaatal kër gi. Ku waaye gis ku man dara nekk ci kër gi, bëgg kër gi avancé, dem leen ngeen jëli ko, ñu yokk kër gi. Loolu mooy liggéey. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Koo fi gis rek, koo fi gis muy wax rek, dara ñoru ko nag pour Moustapha dem ci kanam. Kenn ñëw fi pour dara, kenn ñëw fi pour xëccu dara. Ñun li ñu indi ak li ñuy wuti ak ñi fiy ñëw, yéen ñëpp njabootal Moustapha, na ngeen xam ne li ngeen liggéey moo barkeel ba Moustapha yokk pour ñu ñëw jël Moustapha teg ko ci kanam. Nañ leen bokk ndey, nañ leen bokk bàyyi, ndax tey ñun amuñu pour Moustapha. Kon nag bu ñu kenn dégg ci dara, képp ku dégg nitu Moustapha, na nga ko yaatal, na nga ko jàppale, na nga ko jox. Jàppale leen. Dañoo ñëw pour jiital Moustapha, dañoo ñëw pour xeex, ndax suñuy naw leen ci dëkk bi, ay nit di ànd ak ñoom, ñu mën a ñëw ñu jël suñuy responsabilité nekk ci wetu Moustapha, ndax ay leader la ci dëkk bi leen dëkk, xam nañu moo tax ñëw nekk ci wetu Moustapha pour président la bi nga xam ne Moustapha wéetu.
Ndigil waaw.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu nag mboolem koo xam ne tey nitu Aminata Tall, di nuyu responsable yëpp, di nuyu ñeenti maire quartier yëpp nga xam ne tey ñoo fi teew, di nuyu SONES Moustapha, di nuyu sama SONES, di nuyu mboolem koo xam ne jàpp na Moustapha. Jàpp leen ne à partir tey jii nañ leen liggéey, nañ leen jàppandoo, nañ leen bokk ndey, nañ leen bokk bàyyi. Ku fi gis nit kuy dóorante, bu laaj lu mu xam, dóorante ba pare doon laaj leen moo xew. Moustapha Ibrahima Mbacké Tine nekk coordonnateur Aminata Tall, jàppee ne tey am nga Baye Fallou Aminata Tall ba am nga responsable mati am ma Baye Aminata Tall yi. Ñun nag ku mu neex waxal, ñun amuñu jotu wax, ñun dañoo nekk di liggéey rek ngir Moustapha jëm ca kanam. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu madame Aminata Tall, di ko wax ne ko nag tey ay doomam ñoo fi nekk te yiir nañu, danañu jàppale ndax dara ump madame Aminata Tall. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nu président jox maire bi, ñu liggéey ko gañ Diourbel, Diourbel dem ca kanam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Tey vraiment, excellence, dama am contentement parce que tey dama jóge sama kër, dam sama kër, jógewaat sama kër, ñëwaat sama kër, ndaxte dama jóge kër ga dam kër Cheikh Ibra Fall, jóge kër Cheikh Ibra Fall ñëw Médinatoul, te ñëpp xam nañ ne Babul Mouridine Mooy bunt bi ci yoon wi. Tey dama am mbégte parce que tey dama ñëw seet ci sama mag, ndaxte moom du politique moo ñu boole. C'est vrai que excellence, mën nañu wax ne ñun ñëpp sa njaboot nañ bokk, ndax yow yaay xalifa gi. Mais moom mii di Ibra Mbacké Tine, dama bokk ak moom lu ma bokk ak moom, ndaxte dañu bokk président de la République Macky Sall. Keroog wax naa ko, amul benn campagne boo xamante ne def nañ ko ensemble à Médinatoul et à travers les quatre grands quartiers, te moom Ibra Mbacké Tine daful lu ëpp lu mu waroon a def. Moom dañoo bokk présidente Aminata Tall, ndaxte ànd bii nga xamante ne ànd nañ ko du hasard, ndaxte bés bu ne nga gis ñaar ñu bokk ndey ak baay te duñu ànd politiquement. Man ak Baye Khadim Gueye doy na exemple. Mais moom politique bi dafa ñëw, présidente Aminata Tall joxañ ma Ibra Mbacké Tine, présidente Aminata Tall woo ko ba mu ñëw, joxoñ ko Moustapha Gueye. Donc ànd boobu dafa war a nekk ànd bu rafet, dafa war a nekk ànd bu sell, dafa war a nekk ànd bu dëggu te ndokk ba nga xamante ne ñaar ñii nga xamante ne ñooy ànd, muy man di moom, valeur yooyu ma tudd sànq dafa nekk su ñun ba fees dell. Ba pare, il peut en être autrement, maanaam noonu rek na mënoon a demee, ndaxte kii nga xamante ne moom moo ñu boole encore une fois, muy présidente Aminata Tall, kooku dafa nekk une femme d'État, ndaxte keroog jàng ba mu jotee dafa jàng, keroog ut ay diplôme ba mu jotee da koo ut ba am ko ba muy tuuru lay wax. Dafa nekk une femme d'État ndax par rapport à son pedigree, wala loolu ñuy wax expérience, wala wolof di ko jox di ko woowee jaar-jaar, président Aminata Tall tolloowu ci ak kenn. Ndaxte nag ak lu mënti xew, en 1993 na nekk un ministre, une ministre de la République. Boobu ba léegi génnul ci gouvernement, wala ci ciy génn bañ principe moom moo ko ciy génnee, ci suy dugg intérêt général moo koy dugalaat. Te loolu, excellence, loolu da nga koo xam bu baax a baax. Mu nekk une femme d'État, ndaxte nag boobu ba léegi ministre nay dégg, dam na ba dégg présidente d'une institution de la République. Kon kooku amul kenn koo xamante ne yem na ak moom fii ci Njaareem, fii ak fii ci Sénégal lay wax. Mais présidente Aminata Tall boobu dama ko bokk ak moom sous un autre rapport, ndaxte présidente Aminata Tall kat nag, taawam bu góor muy Abdou Fatah Gueye, kooku dafa nekk sama genn wàll, ndaxte kat bés bu ne dañuy déggante téléphone, ndaxte kat ñoo jàngandoo, te ndaxte kat nag wax dëgg Yàlla sama xarita, amul lenn luy fanaan ci moom te du fanaan ci man. Kon mën nañ jàpp ne bokk naa si njabootu Aminata Tall. Waaye nag excellence, tey dama amaat contentement parce que Baye Buur mi ngi may dégg, day faral di wax ne fii ñu jëm muy élection locale, élection maire, moom day faral di wax ne nawetaan la, ndaxte kat Malick Fall, maire de Diourbel, mi ngi fee mu ne di xëcc coupe bi pour yóbbu ko Thierno Kandji, te nag wax ju dul dëgg gu ne mi ngi koy wax, te loolu ñun waruñ koo nangu. Ndaxte kat tout à l'heure yow yaa ko wax, numériquement Médinatoul moo ëpp Njaareem. Kon nag foog coupe bi ñëw bii paa Médinatoul, te loolu justice la. Loolu ça ne signifie pas que nous sommes contre Thierno Kandji, parce que nag présidente Aminata Tall, parce que Moustapha Gueye, ils ont une base solide dans le Thierno Kandji, ndaxte kat soo demee Kër Cheikh, am nañ fa loo xamante ne ngóor soosu dëkk Kër Cheikh amu ko. Mais ce n'est que justice. C'est le tour de Médinatoul, c'est Médinatoul qui réclame un maire qui habite Médinatoul. Donc ainsi sera-t-il. Sànq maire Malick Fall mi ngi wax parce que dafa tàmm di naxe, parce que nag am na loo xam ne gore di la, parce que mënoo ñàkk am expérience, parce que su doon xam-xam nañuy seet, wala ñuy seet jaar-jaar, wala ñuy seet man-man, wala ñuy seet ku jub, kon kenn du ko dénk meeru Ñaare, ndaxte kat falul boppam, ndaxte kat keroog ba muy dem Man jàpp naa ne sax PDS, Abdoulaye Wade moom moo ko fal. Am na loo xamante ne ñàkk ngor la, parce que mënoo ànd ak ay nit ñu fal la député, ndaxte kat lépp lu mënti xew rek ñun ñoo ko teg Assemblée nationale. Nga ne du ma ànd ak ñii, ndaxte kat boobu ba léegi waxuñ ne man maay jiite liste bi. Loolu dama ne c'est un manque de considération envers le président de la République.
C'est de la trahison.
C'est de la trahison, ndaxte kat ak lu mënti xaw nag, excellence, tey suñ demoon ba koy sampaat comme candidat de la coalition Benno Bokk Yaakaar, mais xanaa dinañu wax ana lu ma def Diourbel, ndaxte kat ak lu mënti xew, tey soo joxoñee tali, soo laajee kan moo ko tabax, ñu ne la président Macky Sall. Soo joxoñee hôtel, nga ne lii kat kan moo ko sumb, dañ lay wax président de la République Macky Sall. Ndaxte kat soo joxoñee bus, soo laajee lii kan moo ko fi indi, ñu ne la président de la République Macky Sall. Ndaxte kat année bu ne ba léegi, depuis 9 ans, at bu ne ñu jox ko 1 milliard, ba léegi mënuñu wax 1 milliard fu mu ko dugal. Kon kooku balaa ñu koy tabb ne ko moom mooy suñu candidat mairie, au moins dina wax 9 milliards yooyu ñu ko jox ana fu mu ko dugal. Parce que nag boobu ba léegi lépp lu ñu gis Njaareem, président de la République Macky Sall moom moo ko fi def. Kon yenn yi yabaate la.